Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo bi.
Aoudu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilah wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walaahu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Man la seen mbokk Abou Jamil. Dafa am benn vidéo bu ñu jot boo xamante ni benn Baye Fall moom moo ciy wax, ku féttéerlu lool sax. Moom lañ bëgg a def ay jàngat. Léeg-léeg li tax sax ñu ciy faral di wax moom mooy ñi nga xamante ni ñoom ñoo koy faral di partager, moom moo tax ñuy wax ci genre vidéo yi. Mais vidéo yii nii ci yoon kenn waru cee yëy yàbbi, ndax dañuy wax ne, ndax dañuy war a xam ne kii di wax waxi dof lay wax, wax yoo xamante ni taxawul. Yëpp dinañ ko décortiquer ginnaaw bi nga xamante ni déglu nañ vidéo bi, nañ ko déglu.
Kataballaahu tabaraka wa taala anna baytallahi xaram tarfa'u malaikati ila Touba wa fiihi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñi nga xam ni waa Arabie Saoudite li ñuy jaamu, mën ngeen a tàmbalee daganal sàngara ndax ñoom ñoo ngi koy def. Mën ngeen a daganal caaxaan ndax ñoom mën koy def. Ñi nga xam ni Sëñ Bàmba lañu àndal nag, sax leen ci sàmm wormay Touba ak sàmm wormay lislaam, ndax sunu borom dafa ni fal ya'budu rabba hazal bayti, jaamu leen borom néeg bi te bañ a jaamu waa Arabie Saoudite, bañ a jaamu waa Màkk, ndax Màkk kat dañoo war a jaamu Yàlla de, waaye jaamu war Yàlla di daganal sàngara, di daganal football, lu ne nga ciy dugg. Waa Touba jaar ñee ñoom di jaamu Yàlla, di araamal sàngara, di araamal njaaloo, di araamal caaxaan, nga leen di contre. Ah, war ngaa xoolal sa bopp de.
Waaw mbokk yi, ginnaaw bi ñu dégloo Baye Fall bu réer bi ci li mu wax, li mu wax nag, li ci jiitu moom mooy que ne bayit boobu mu tari noonu dafa wuuteeg alxuraan, wuuteeg sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mooy li mu wax ne sëriñam moom moo wax ne kataballahu tabaraka wa taala anna baytallahi alxaraami tarfauhu almalaikatu ila Tuuba. Sëriñam dafa bind ne Yàlla dogal na ne kaaba gi jële nañ ko Màkka yóbbu ko Tuuba, te nee na bañ koy def Jibril ma nga woon ci biir, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tam mi ngi woon ci biir. Loolu mbokk yi, ku ko dégg di nga xam ne su fekkee ne sa pas-pas yàquwul, di nga xam ne loolu amul. Waaye nag malheureusement Sénégal ñoom xamuñu diine, te tamit jànguñu diine, ci ay parparloo lañ nekk. Waaye nit koo xamante ni ku ànd ak conscience am di nga xam ne loolu amul. Naka la Yàlla subhanahu wa taala dañuy yabalee Màkka pour ñu fay dem di aji, nga xamante ni àdduna bi yépp fa la ñuy jublu dem di aji, ñii di fa dem umra. Te dafa am benn mbir boo xamante ni dañ ñu ko wax, mu nekk loo xamante ni lu yéeme, yàgg naa koy dégg. Nee nañu Kaaba ga pour nga toog benn instant boo xamante ni nit ñi nekkuñu fa di tawaaf, moo xam umra wala jamonoy aj, ci benn moment rek, nee na lu jafe la. Fan yi passé am na ci kenn koo xamante ni mi ngi may nettali, mu ne ma moom da doon xool ndax moom mi ngi dendoon ak kaaba gi, hôtel bi mu daloon. Daanaka ci guddi gi chaque instant day jékki-jékki di yoxamtiku di xool pour xool rek ndax dina am benn moment boo xamante ni kaaba gi dina libre. Mais nee na amul benn jamono budul ne day xat. Waa léegi Yàlla subhanahu wa taala yebal jullit yëpp foofu noonu ba pare pour ñu dem aji fa, ñu dem ba benn jamono mu jëlee fa kaaba gi yóbbu ko indi ko fii ci Sénégal ci benn dëkk. Mbokk yi, ndax loolu yéen na maanaa? Loolu yéenewul maanaa. Yàlla subhanahu wa taala du nax ay jaamam ne leen kaa leen ngeen ajee fii nii, ngeen tawaafee fii nii, ba pare mu jékki-jékki di ko déplacer sans autant que mu wax ko ci alxuraan wala mu wax ko ci xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne am na jamono ji yoo xamante ni dinañ déplacer kaaba gi yóbbu ko fii wala yu demee noonu. Loolu waxi caaxaan la. Loolu nag nekkul ne kenn dong moom moo ko wax ci suufiyanke de, bari na ci suuf yi yoo xamante ni ñoom dañoo am pas-pas boobu, ñoom dañoo gëm sax ne kaaba gi day déplacé wu di ñëw, après su ko defee ñoom ñu def seen aj wala ñu Def seen umra, su ko defee kaaba gi delluwaat. Yaa jaahil, loolu waxi caaxaan la. Beneen bi, ñu ñëw ci li nga xamante ni wax na ko. Nee na ñi nga xamante ne dañuy jaamu waa Arabie Saoudi ak yu demee noonu. Ñen ñooy jaamu waa Arabie Saoudi? Ñun ñaata ci ay julli tabaski wala ci kori, moo xam korite wala tabaski, yoo xamante dañ ciy wuute waa Arabie Saoudi, yoo xamante ni ñun ñoo leen njëkk a julli wala ñoom ñu njëkk a julli, te fekk ne yoo ñu gis ne ñoom dañoo sukkandiku ci calcul wala ñoom ñu bañ a topp nit ñi ci seen gis weer wala seen ñàkk gis weer, ñoom ñu wori wala ñoom ñu commencé te ñun duñ leen ci topp. Ñaata yoon? Bari na. Te beneen bi mooy Arabie Saoudi bi nga xamante ni moom ngeen teg bët. Arabie Saoudi ak nu mu mënti mel, nu mu mënti mel, nu mu mënti mel, amul benn dëkk buñ koy tëkkaleel fii ci kaw suuf ak nu mu mënti mel. Même bu fekkee ne dañ fa tijji woon koñ bu nekk jaay sàngara, mënta nuroog beneen dëkk, ndax foofu dong lañ fay àtte lislaam, te foofu dong la waxtu julli di jot, nit ñëpp arrêté la ñuy def dem julli ji. Ba fan yi passé gis ngeen vidéo bi nga xamante ni dugaloon nañ ko fi, benn nit kuy def témoignage ci lan Arabie Saoudi di wane ne ñoom bu waxtu julli jotee ak lu ñuy mënti def dañ koy bax. Te loolu ñi dem aji Màkka, ñi dem umra, ñun ñëpp loolu ay seede lañ ci, ay seede lañ ci. Loolu fan la am fii ci réew mi, ci beneen réew fii nga xamante ni waxuma la tëj ci jamonoy julli de, bañ a jaay ci bañ a jamonoy julli de, waaye ci waxtu jumaa bi nga xamante ni Yàlla daf ko ci tere sax dañ ko ciy def. Am na ci ñoo xamante ni boo ñëwee ñu jaay la ci waxtu jumaa, du ñu tëj. Waaw, li gën a yéeme mooy am na ci ñoo xamante ni tamit lii di julli dañ ko màbbal ci seen kaw, jàpp ne waruñoo julli, duñu woor, duñu dem Màkka, duñu joxe azaka. Te yow ci tarixa boobu nga bokk, bal ci yow ci ñooñu nga bokk. Ñooñu ba pare déclaré ne yow jullit ñi. Maa ngi ko dégg muy wax ci aaya, di wax benn aaya alquran. Yow gëmoo alquran, yéen gëmoo leen alquran, te ngeen a bàyyi suñu alquran. Ndax yéen bu fekkoon ne gëm ngeen alquran di ngeen julli, di woor, di dem Màkka, di joxe azaka, waaye yéen gëmoo leen loolu. Beneen bi maa ngi ko dégg muy wax ci wàllum ne yéen a nekk fële ne le di sàmm wormay Tuuba ak yu demee noonu, di fa tere jaay sàngara ak yeneen yi nga xamante ni lim na ko yëpp. Loolu fa la raay bi téene. Yéen ci seen tarixa bi, yéen yéenay dundal san kii nan la tudd, baar yi yéen a koy dundal. Fan yee passé maa ngi leen fi doon wax groupe bu Baye Fall bu ma romb fële ca Malika ci benn baar. Dama yéemu sax ci Yàlla subhaanahu wa taala. Yéen sàngara si yéen a koy jeexal fii ci réew mi. Ah, naka noonu tamit seen dëkk boobu noonu ñaata ci ay faux billets trafiquant ñoo fa nekk, faux billets ñoo xam ñii nga xamante ne ay trafiquant médicament la. Ah, demal fii kër sëriñ, kër sëñ bi nga xamante moom moo nekk wetu Ponty, yéen dong yéen a fa fees jàll di fa trafiquer médicament. Ñu ëpp ci ñi génn àdduna yéen yéenay sabab bi, parce que lan la, yéen yéenay jaay faux médicament yi, di jaay faux médicament ak tamit dem ci hôpital yi wala nekk foofu noonu nit ñi jaayaat leen médicament yi nga xamante dafa périmé, su ko defee ngeen dugalaat ko ci askan wi, jaayaat leen ko ak yu demee noonu. Beneen bi mooy pistolet, soo ko bëggoon boo xamante ni du am benn këyit, boo demee seen dëkk boobu da nga ko fay am. Naka noonu oto boo xamante ni sàcc nañ ko, fraude, loo xalaat boo demee seen dëkk boobu bu fa duggee mucc na. Nit ñi sax bu ñuy rawale oto boo xamante ne amul këyit foofu lañ koy yóbbu. Beneen bi, ñaata ci ay scandale moom moo fa am foofu noonu ci ñoo xamante ne ay mbàkke mbàkke lañu, ñaata ci ay scandale, ñaata yoo xamante ni temps yi passé 27 jigéen ñoo xamante ne dañ leen violé, ay xale yu ndaw seen dëkk boobu ku sant Mbàkke. Nekk noonu tamit ñoo xamante ni dañ leen di tëddee ba pare rey leen. Boobu tamit mi ngi ci internet bi. Yii may wax ni yëpp ay fee la yoo xamante ne yéen a ko nekk di ko def. Waaw, sans compter yeneen yi nga xamante ni tudduma ko.
Beneen bi, bu ñu ñëwee ci côté, mi ngi jéem a tagg dëkk boobu ne dëkk boobu dañuy jaamu Yàlla wala yu demee noonu. Dëkk boobu noonu, dëkk boo xamante ni ay bàmmeel la ñuy jaamu, bàmmeel nga xamante ni ku fa dee dañ lay tabaxal bàmmeel, defar ko, taaral ko ba mu taaru, yaa ngi dégg, def fa ay arrêtoir, nit ñi di fa ñëw di fa sànni seen xaalis. Ba pare am ñoo xamante ni di ñëw di ñaan ki nga xamante moom moo tëdd ci biir bàmmeel bi. Am ñoo xamante ni nee nañ Yàlla la ñuy ñaanee foofu noonu, te fekk ne yow loolu lépp ay naxaate la, caaxaan la. Su fekkoon ne Yàlla ngay ñaan, ni kon doo toog sa kër wala jàkka ji la gën a jege wala sa koñ nga ñaan foofu Yàlla subhanahu wa taala. Ndax Yàlla nee na: wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Sama jaam ñi buñ ma la laajee, ne leen man ku leen jege laa, damay wuyu woote aji woote gi iza daani, damay wuyu woote aji woote su ma woowee. Kon bu fekkee ne ñaan dong Yàlla subhanahu wa taala moom moo la tax a jóg, kon lan moo tax ngay dagg billet? Wala léeg-léeg sax am ñoo xam ne Europe la ñuy jóge di dagg billet, wala am ñoo xamante ni fii la ñuy jóge dagg paas dem ba foofu noonu ci biir bàmmeel bi dafa ñaan. Te loolu benn bi bokkaale Yàlla subhanahu wa taala, su fekkee da ngay ñaan ki nga xamante moom moo fa tëdd. Bu fekkee ne nag Yàlla nga fay ñaane, loolu bidaa la, loolu bidaa la. Ba pare ku la wax ne foofu ne bérébu nangukaayu ñaan la, kan moo la ko wax? Kan moo leen ko wax? Beneen bi mooy ngeen ne da ngeen di wormaal dëkk boobu noonu, di ko aar ak yu demee noonu. Dëkk boo xamante ni dañ faa bàyyi ay nit ñoo xamante ni duñ julli, duñu woor, duñu dem Màkka, duñu joxe azaka. Loolu moo gën a garaaw naan sàngara bi, ndax loolu day génne nit ci lislaam. Yéen da ngeen jàpp ne da ngeen déclaré ne ci lislaam ngeen bokk, fekk bokkoo leen ci lislaam. Bu xalifa yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwaatoon, kenn ci xalifa yi bu ñëwaatoon, day da leen di déclaré guerre, day xeex ak yéen. C'est parce que da ngeen déclaré l'islam ba pare te fekk neen ci kéeféer ngeen nekk. Aboubacar noonu la fi xeexee woon ak ñii nga xamante ni ñoom ñoo bañoon joxe azaka, te ñooñu defuñu ko woon pour ne seen tayeef de, dañoo sukkandiku woon ci Yàlla fa muy wax naan: xuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim. Yàlla subhanahu wa taala li mu wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko jëlal ci seen xaalis yi wala seen alal yi azaka ngir mu laabal leen ak yu demee noonu. Ñu ne comme yonent bi sallallahu alayhi wasallam jóge na fi, léegi ñoom dootuñu joxeete azaka. Foofu lañ sukkandiku woon. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jóge na fi, dootuñu joxe azaka. Aboubacar ñëw takk leen xare ba ñoom ñu dellu si waat. Sigam benn ponk ci ponk lislaam yi mooy lan? Azaka moo taxoon mu takk leen xare. Waxuma la ak nag su fekkoon ni dafa ñëwoon ci jamono jii, yéen ngeen bàyyi julli, bàyyi woor, bàyyi dem Màkka, bàyyi joxe azaka, kon naka lay def ak yéen? Ko xanaa giiru dundam day xare ak yéen, day xare ak yéen. Léegi yéen ban war may lislaam ngeen fonk? War may lislaam li ci gën a foor moom mooy lan? Mooy sha'air yi, mooy lu mel ni julli, azaka, dem Màkka. Te loolu da ngeen ko bàyyi, màbbal ko ba pare nag seen sëriñ jox leen ne yéen yéen a yore liggéey boobu noonu pour ngeen saytu loolu. Nga fekk ay yéefar ñoo xamante dañ leen war a delloowaat ci lislaam, ba pare nga ne ñoom ñooy aar ñi nga xamante ne dañuy jullee ku si néew, donte dañuy def ay yenn mooy Yàlla, lu mel ne xeesal, njaaloo wala naan sàngara yu demee noonu. Ngeen ne yéen ñi nga xamante ni yéen ay yéefar ngeen, yéenay gàgganti ñi nga xamante ni ñooñu ay jullit lañu waaye dañoo sàggan. Loolu mooy lan? Loolu mooy mbir yi soppeeku na. Laqad ibtaxawatil fitna min qabl wa qallabu lakal umur. Mbir yi dafa soppeeku. Ñi nga xamante ni bu lislaam atte woon day xeex ak ñoom, ñoom ñoo fi am liberté ba naan léegi ñoom ñooy jéem a jubbanti nit ñi nga xamante ni ñoom ay bàkkaar yu ndaw la ñuy def. Yaa jaahil. Beneen bi mooy yéen lan mooy wormaay dëkk bi foofu? Su fekkee ne li ngeen di wax dëgg la, ñaata ci ay jabaru Mbàkke Mbàkke ñoo fi nekk di xeesal? Lan moo tax waxoo leen ak ñoom? Ah, lan moo tax waxoo leen ak ñoom? Nekk noonu ñi nga xamante ni ñoom ñoo fa nekk di waatee keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala, nga xam ne loolu sirk la, bokkaale Yàlla. Lan moo tax waxoo leen ci loolu? Ah, su fekkoon ne ormay diine moom moo leen yëkkati diggantaan, ni kon caaxaan yi fa nekk du fa nekk. Waaye foofu noonu moom mooy réew dëkk boo xamante ni caaxaan kese la. Bañ na ko ba da ngeen am benn dëkk boo xamante ni ci wet ba muy Mbàkke, foofu moom lu la neex mën nga def. Lan mooy loolu? Lan mooy loolu? Te li ngeen di tere biir Touba, yéen Mbàkke Mbàkke yi ñu ngi ko fay def, ñu ngi ko fay def. Façon Ndax taalibe bu nekk mi ngi foofu noonu. Am na ci ku may nettal, nee na foofu noonu fexeel ba booy jaay oto bu rafet moom bu ko benn mbàkke mbàkke gis, wala kër bu ko benn mbàkke mbàkke gis. Bu ko gisee, li muy def moom mooy que ne léeg-léeg da lay avance dara, bu la avancé dara, li ci des dootoo ko jotati. Waaw, wala léeg-léeg mu ñëw sax tëdd ci sa alal. Scandale yooyu yëpp, yal nañu Yàlla musal ci réer. Kon genre gii nii kenn waru leen déglu, wala ma waxuma laa nag di leen partager. Ay yéefar lañu, ay yéefar lañu. Képp ku bàyyi julli, bàyyi woor, yéefar nga. Amul sax négocier. Waaw, amul ngànt, amul excuse. Waaw.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Mbokk yi ci kippaango gi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaar, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, defal leen ko. Di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu wan ñu dëgg ba ñu xam ne mooy dëgg, ñu topp ko, waaye mu wan ñu neen ba ñu xam ne mooy neen, ñu daat koy bàyyi, sori ko. Yàlla bu mu ko def mu nekk lu lënt, bu ko defee muy jaxasoo suñuy xel. Kon ñëw ci vidéo bi rek, ci plateau bi ngeen gis ki ci wax di Ahmed Khalifa Niass, nekk koo xamante ne ku ñu xam la ci sànku ak sànkaate. Li ëpp ci li muy wax, bu dul lépp sax, daanaka wax la yoo xam teguwul ci xam-xam, mais bànneexu bakkanam rek lay topp, wala muy askanale borom bi di wax ci loo xamante ne amu ci xam-xam, wala muy askanale yonent bi alayhi salaatu wasalaam loo xamante ni naka sudul noonu la.
Baatab xajarul aswad, xajaru al aswad, mën nga koo firi?
Pierre noire.
Déedéet, al déedéet.
Ah, al aswad al aktharu sawadan wala lawnan fi sawadi. Al aswad.
Xajaru la, amul liif laam. Xajaru Al aswad, firi ko.
al aswad. Ah, sama dégg-dégg bu gàtt.
Dojab mooy doju nit ku ñuul ki.
Waaw, tey laa ko mos a
Dojo ca Kaaba ga, nit ku ñuul la ko moom.
Waaw, xajarul aswad yi.
Waaw.
Mudaaf mudaaf ilay, mudaaf mudaaf ilay.
Waaw, noonu la wala du noonu?
Noonu la moom.
Boo ko déggee ne nag.
Musuma ko dégg.
Déggoo dara ah.
Dégg, musuma ko dégg.
Mu ngo.
Tey laa ci mas a xalaat.
Dojo ca Kaaba ga, ku ñuul la ko moom.
Ajab.
Kon vidéo bi li ci nekk ci ay tojaange bari na. Bi ci njëkk rek mooy wax jëm wax ni maam ci lim liiree mu ni xajarul aswad lan lay tekki, mooy doju nit ku ñuul ki. Loolu wax la joo xamante ni wérul ci arab benn, ñaareel bi wérul tamit ci li nga xamante ni mooy ci sharia. Kon kenn du wax xajarul aswad mu ni loolu mudaaf la ak mudaaf ilay, waxul dëgg. Kon li ñuy wax mooy alxajarul aswad, alif ak laam gi kon faaw mu am ci li nga xamante ne mooy alxajar. Moo tax al aswad sifa la, melokaan la ci li nga xamante ne mooy alxajar. Kon mooy doj wu ñuul bi, mais firiwul doju nit ku ñuul ki. Kon loolu ay waxam la. Kon benn wérul ci li nga xamante ne mooy arab, maanaam ki nga xamante ne sax feregul ijji ci langue arab xam na ne duñu wax xajarul aswad, mooy doju nit ku ñuul ki, mais li ñuy wax mooy alxajarul aswad. Kon moom mi ngi woote woon ne dafa dégg arab wala yu ni mel, mais xamul dara ci li muy wax, bànneexu bakkanam rek la topp. Kon wérul ci arab benn, kenn du wax xajarul aswad, mais alxajar la ñuy wax. Kon alif ak laam gi lu mënta ñàkk la, te yonent bi alayhi salatu wasalaam tamit noonu la ko waxee ci xadis, alxajarul aswad dina ñëw. Kon benn wérul ci langue arab. Ñaareel bi tamit lam ca toftalee mooy ci sharia ni xajarul aswad doju nit ku ñuul ki, loolu tamit wérut. Loolu la Yàlla waxu ko, yonent bi alayhi salatu wasalaam waxul lu mel noonu, waaye lu mu sos la, lu mu fent la, waaye la ko lal rek mooy topp bànneexu bakkanam. Ñu mel nii nag mooy ñu yonent bi alayhi salatu wasalaam waxoon rek, duaatun ala abwaabi jahannam man ajaabahum ilayha qadafuuhu fiha. Ay wootekat lañ yoo xam dañuy jëmale nit ñi ci fi nga xamante ne mooy jahannam, képp ku leen wuyu si rek ñu sànni la fa. Te lii day wane ni ñun dañoo nekk ci mandargay mujjug jamono, comme yonent bi alayhi salatu wasalaam ni mu ko waxee woon ni mandargay mujjug jamono bokk na ci mooy Yàlla subhanahu wa taala day rey boroom xam-xam yi, bu yëkkati xam-xam day rey boroom xam-xam yi, ñu bari ci ñoom di faatu, ba ñi nga xamante ni ñoo fi nekk mooy ñu réer, xamuñu dara. Nit ñi di leen laaj jàpp ni ñoom ñooy boroom xam-xam, fekk ñoom ñu réer lañ. Ñoom seen bopp dañoo réer, waaye tamit dañuy réeralaate, ndax ku ñemee taxaw ci plateau ñëpp tiim la, loo xamante ni day circuler, vidéo bi di dem ba bu boo demee ba génn àdduna sax day des di tasaaroo, nga ñëw di wax wax yoo xamante ni wax yu cuune la, wax yoo xam dafa wuute li nga xamante ni moom mooy sharia. Kon ñu mel nii duaatun ala abwaabi jahannam, ay wootekat lañ yoo xamante ni dañuy jëmale Ci jahannam. Kon ñëpp nañ leen maytandiku. Bu ko defee kon wax ji mu wax ni xajarul aswad wérul ci wàllu langue arabe, al xajarul aswad la ñuy wax, parce que aswad gi melokaan la, maam xeer wala boo xamante ne xeer wu ñuul wi, te xeer wi lii cosaanam mooy dafa weexoon. Loolu moo tax mu wuuteeg sharia. Waaw, alxajarul aswad nag mi ngi nekk ci fi nga xamante ne mooy ci kaaba gi. Xam ngeen kaaba gi dafa am ñeenti ponk. Am na ponk boo xamante ne alxajarul aswad fa la nekk. Laataa nga ko jot am na ponk bu ñu tuddee ar ruknul yamani. Ar ruknul yamani mooy poto bi nga xamante ne moo jàkkaarloo fi nga xamante ne mooy côté yaman. Moom ko ñu koy tuddee ar ruknu al yamani. Am boo xamante ne ar ruknul shimali, am boo xamante ne ar ruknul gharbi mooy bi féete côté soowu. Kon ñeenti poto yooyu ñoo la séq li nga xamante ne mooy kaaba gi. Benn ci poto yooyu mooy fi nga xamante ne alxajarul aswad, mooy ruknu alxajarul aswad fa la nekk. Alxajarul aswad boobu nag li nga xamante ne mooy cosaan mooy lu weexoon tàll la, lu weexoon tàll la, bàyyi ko ci fi nga xamante ni mooy aljana. Comme ni mu ñëwee ci Sahih imam Tirmidi, yonent bi alayhi salaam ci xadis Ibn Abbas mu ni nazala alxajarul aswad. Déglul, yonent bi loolu la wax, nazala alxajarul aswad, waxul xajarul aswad, loolu kenn du ko wax. Mu ni nazala alxajarul aswad, doj wu ñuul wi mi ngi bàyyi ko aljana. Mu ni wa huwa ashaddu bayaadan min al laban, moo gën a weex li nga xamante ni mooy soow. Waaye mu ni fa sawadathu xataaya bani aadam, waaye la ko ñuulal mooy li nga xamante ni mooy bàkkaaru doomu aadama yi. Kon loolu day tettal ne doyoon na sëkk ci dénoncé li nga xamante ni moom la taxawaalukat bii di wax ak tappalekat bii di wax. Kon li nga xamante ne mooy alxajaru aswad, kon benn wax ji mu wax ni xajaru aswad njuumte la ci langue arabe, alxajar la ñuy wax. Ñaareel bi tamit mooy comme yonente bi mi ko waxee ci xadis bi, alxajarul aswad dafa wàcc bàyyi koo ci àjjana, moo gën a weex li nga xamante ni mooy laban te mooy soow, waaye la ko ñuulal mooy li nga xamante ni mooy bàkkaaru doomu aadama yi. Kon lii dafa leer nañ ni moom li nga xamante ni bëgg na ko saxal dara wéru ci, mais ay naxa saxandang la ak topp li nga xamante ni moom mooy bànneexu bakkanam. Kon mbokk yi, xadis bi yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax day leeral ni kii di Ahmad Khalifa Niass ay tappale lay def ak ay caaxaan ak topp bànneexu bakkanam. Waaye ci biir xadis bi leer na ni xajarul aswad gi mu wax loolu njuumte la, faute la ci langue arabe benn. Ñaareel bi tamit dafa wuuteeg li nga xamante ne moom la yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax ci wàllu sharia. Léegi nag la ca gën a yéeme mooy lim ci toftale, mooy li ñu tuddee al lawazim, mu nekk lawazim baatila. Waaw, lam ci toftale mu nekk loo xamante ne neen la, parce que bu fekkee ni la mu tabax neen la rek, la cay toftaloo day nekk neen. Mooy lan? Mu ni xajarul aswad mooy doju nit ku ñuul. Kon léegi dañoo war a xool kan moom moom loolu. Ba ñu toogoon ci plateau bi ñu nit bind na ni malaaka yi dañuy yëkkati li maam Yàlla subhanahu wa taala li mu bind mooy malaaka yi dañuy yëkkati li nga xamante ne mooy kaaba ga yóbbu ko Tuuba, te Jibril day nekk ci biir ak ki nga xamante ne mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Léegi nag seet leen nag yéen ban mu ñu kan ku ñuul moo ko war a moom, seet leen affaire bi foofu.
Xajarul aswad.
Ban nit ku ñuul.
Ah. Waaw, yéen ñëpp ñu la ta kenn tàllal loxoom, kenn tàllal loxoom.
Kataba Allahu tabaraka wa taala anna baytullahi alharam tarfau almalaikatu ila Tuuba wa fihi rasulullahi maa amin waxi.
Waaw, amul sikk, amul sikk.
Moom waxam doo ko penc.
Waaw, wax jaa ngi noonu.
Yi waxu néeg la wala wax.
Ah kay.
Noonu la ko waxee. Imaam, noonu la ko Sëñ Tuubaa waxee.
Waaw.
Ni ko Sëñ Tuubaa waxee lañ koy waxee.
Waaw, jar, waaw, jar na
fiihi rasulullahi maa amin waxi.
Parce que li wax ku wax lu dul loola waxoo dëgg.
Moo ko wax.
Li wax rek kay dëgg, ku wax lu dul loola.
Sëñ Tuubaa ko wax. Loolu du waxu néeg.
Daanu nga ne Ahmada.
Loolu Sëñ Tuubaa ko
yaa garaaw, yaa ngi tàng, bul tàng, di tàng, naanal ndox.
Non, du waxu néeg.
Naanal ndox.
Loolu waxu ëtt la.
Loolu daanaka duñ ci guddal, mbokk yi, defoon nañ ci ay leeral, wane nañ loolu dafa laaj li nga xamante mooy ndëslaay ci sharia. Mooy la ñu waxoon rek, qul haatu burhanakum in kuntum sadiqin. Biñ ci defee ay dénoncé, leeral ni loolu amut, ci la ñenn jug ñoo xam ne dañu askanoo ci kuréel goo génn ni non, liñ ci namm nekkul yëkkati boo xamante ne bu palpable la bu ñu xam, mais yëkkati la boo xamante ne imagination la, mooy ar raful maanawi, neen loolu lañ ci namm. Ala kulli xaal, mbir yu ni mel ak loo xamante ne dafa aj ci wàllu kumpa ak Yàlla defal na ma lii wala defal na ma nangam, lii dañ koy def nangam ak nangam, loolu xel ci boppam nekkul moo koy saxal, wala nit ku baax lu mu wax rek déedéet. Képp ku wax sa wax dañ koy peese ci balance ci Quran ak sunna, bu dëppoon jël, bu dëppul ñu daat koy sànni, xam ne loolu njuumte la. Kon moo taxoon Yàlla dañuy wax ne ci Alquran saa su nekk qul haatu burhanakum in kuntum saadiqin, indi leen seen ndëslaay ci sharia, parce que loolu li ko mën a saxal mooy waxyu. Waaw, ndax kaaba gi dañ koy yëkkati, duñ ko yëkkati, loolu ci waxyu lay bàyyi ko, te waxyu wàccul ci loolu. Kon kooku benn la. Ñaareel bi tamit mooy képp koo xamante ni mën nga wax loo baax baax baax, sa wax dañ koy jël di ko delloo. Bu dëppoo Quran ak sunna jël, bu dëppoowul ñu daat koy delloo. Kon waxu nit nekkul lay, mais dañ koy utal lay ci sharia.
Kon wax yu ni mel ak yi jiitu woon tamit, nit di ko woote woo ci wàllu kumpa, ci wàllu yowmal xiyaam, naka la fay demee, dugg na fi, génn fi, yooyu yépp ay waxu naxa sa xandang la yoo xamante ni amul benn ndëslaay. Te lu amul ndëslaay ci sharia kenn du ko accepté. Qul haatu burhanakum in kuntum sadiqin. Mais li gën a garaaw mooy doomu aadama taxaw bëgg a layal loolu ci ay caaxaan, di wax ci Yàlla ci loo xamante ni amul ci li nga xamante ni mooy xam-xam. Yàlla nee ne woon: wala taqfu ma laysa laka bi ilm, inna alsamaa wal basara wal fuaad kullu ulaika kaana anhu masulan. Bul wax ci loo xamante amoo ci xam-xam. Wala taqul lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaal wa hada xaram li taftaru ala Allahi alkadib, inna alladina yaftaruuna ala Allahi alkadib la yuflixuun. Jaaduwul ci jullit muy wax ci sharia lu dul def ci am li nga xamante ni mooy ndëslaay. Ni ki noonu Yàlla subhanahu wa taala bi muy wax ci li nga xamante mooy gravité bi nekk ci wax ci loo xamante ne amoo ci xam-xam, daf ko dendaleek li nga xamante ne mooy bokkaale. Kon mu lay tegtale ni danger la, bakkaar bu mag la. Wa an tushriku billahi ma lam yunazil bihi sultaana wa an taqulu ala Allahi ma la taalamun, la Yàlla wax. Kon daf ko lëkkalee li nga xamante mooy bokkaale. Kon wax ci Yàlla loo xam ne amoo ci xam-xam, rawatina bi nga ko tegee ci bànneexu bakkan ak nit ñi di la déglu di la jay, xamal ni loolu bokk na ci li nga xamante ne mooy ay pexe iblis la. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon li muy wax moom Ahmad Khalifa Niass dara wéru ci, du ci langue arabe, du ci tamit ci li nga xamante ne mooy sharia. Lam ci bëgg a toftal tamit ci ay lawazim, lawazim baatila la. Mu ci bëgg a toftal ci ay mbir bëgg koo saxal, loolu tamit ay neen la. Kon wax dëgg Yàlla, Yàlla li muy waxoon rek: fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil axir dalika xayr. Waaw, boo leen wutee ci dara ngeen ko delloo ci alquran ak sunna, bu dëppoo ñu jël, bu dëppoo ñu daal di bàyyi. Loolu mooy li ñu Yàlla sant bu fekkee ne ñun ay way gëm lañ. Yàlla mu ne dalika xayr, loolu nag mooy li gën. Waaye nag wuuteeg doomu aadama yi tey nga xamante ne ay parparloo ak li nga xam mooy fanatique moo leen jàpp ba nga xamante ne dañuy màggal nit, sellal ko ba lépp lu mu wax rek dañ naan dëgg la. Nit ki lu mu mënti wax la Imaam Malik waxoon rek, waaw, ni képp koo xamante day wax dañuy jël sa wax di ko delloo ba mu des ki tëdd fii, te mooy ci almadinatul munawwar la doon waxee, mooy yonente bi alayhi salatu wasalaam. Kon képp koo xamante ni wax nga ku dul yonente bi sa wax dañ koy peese ci balance sharia, bu dëppoon jël, bu dëppool ñu daal koy sànni. Te lii mooy li nga xamante ne mag ñu baax ñi, te mooy saxaaba yi al aymatu arbaa leen doon dénkaane: ida saxa al xadis fa huwa madhabi. Xadis de bu wéree man mooy samay wax, bu fekkee daa wuuteeg sama wax nag jël leen xadis, jël leen quran ak sunna, ngeen sànni li nga xamante ne mooy samay wax. Kon la ñuy wax foofu ci tënk rek mooy li mu wax ne xajarul aswad wérut ci langue arabe. Ñaareel bi mooy ci wàllu sharia tamit wérut, lam ci bëgg a toftale tamit ay neen la. Waaw, kon nasalullah al afiya. Waa li ci topp mooy wax ji mu wax ci wàllu at tajdiid, mooy beesal diine gi.
Du yooyu ñëpp jàng ngeen ne yonent bi wax na ne dana am ku ñëw sama gannaaw ci sama ñooñ. Li ma fi defoon lépp dana ko yeesal ba mu bees pul. Du moo ko wax?
Waaw.
Kooku nu ko yonent bi dàkkantele?
Ahmadu.
Déedéet, nu mu ko dàkkantelee?
Yaati.
Mujaddidun.
Mujaddid, waaw, naam.
Sëñ bi bindul ne man maay mujaddidu.
Ah kay.
Way nii mujaddidu.
Waaw.
Waaw, yéen ngeen au lieu ngeen xool ci alxuraan wax yonent bi, ngeen di laaj lu ganaar yi wax.
Beesal diine gi xadis moo ci ñëw, xadis Abi Hurayra, al imam Abu Daawud soloo na ko. Borom xam dëppoo ni xadis la boo xamante ni bu wér la, mooy alxufaaz. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam mu ni: inna Allaha yabaathu li hadihi al ummati ala rasi kulli miati sanatin man yujaddidu laha diinaha. Yàlla subhanahu wa taala dina yónni ci xeet wii di xeetu Seydina Muhammad ci chaque 100 ans, moom chaque 100 at Yàlla dina yónni koo xamante ni moo koy beesalaatal diineem ci. Beesalaatal diine kon loo ci déggee mooy lu indi lu bees? Déedéet, du fi indi lenn lu bees. Diine ji moom mat na sëkk. Al yawma akmaltu lakum diinakum, diine ji mat na sëkk. Kon day ñëw rek beesalaat li nga xamante ne mooy diine ji, fekk nit ñi nekk ci sàggan ak caaxaan, mu ñëw woowaat leen ci alquran ak sunna. Kon loolu muy beesal nekkete mooy diine Yàlla. Te diine Yàlla mooy lan? Mooy alquran ak sunna bi saxaaba yi doon dund ba Yàlla gërëm ko, wàccee cap aaya ni mat na sëkk, ba pare def seen yoon wala yoon wi nga xamante ne fa lañ jaaroon mu nekk lay. Mu ni: fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Boo leen jubee comme ni saxaaba yi jubee di ngeen am li nga xamante ni, boo leen gëmee comme ni saxaaba yi gëmee di ngeen am li nga xamante ni mooy njub. Mafhumul muxaalafa lañ ci déggee mooy kon bu ñu jaaree beneen yoon bëgg koo gëmee te nekkul yoonu saxaaba yi mooy sànku nañ. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon man yujaddidu laha diinaha mooy koo xam daf koy beesalaatal diine. Kon lan lay beesal? Mooy alquran ak sunna bi fahmi salafil umma. Quran mooy waxu Yàlla ak sunna yonente bi alayhi salaam ak li nga xamante ni mooy saxaaba yi naka lañ ko déggoon. Kon loolu lay beesal. Te loolu mën na nekk ci gox yu baree bari bari, mën nañ kenn mën na nekk ci gox bale, kii nekk ci gox bale, kii nekk ci gox bale. Kon ni nga xamante ni noonu lañ ko xamee. Kon la muy beesalaat rek loolu nekkul loo xamante ni day indi lu bees, mais diine ci moom lay beesalaat, diine ja fa nekk.
Moo tax yenn borom xam-xam yi junjoon ci ki nga xamante ni dañ koy jàppee al mujaddid, mooy Omar ibn Abdul Aziz mi nga xamante ni ñëwoon na ci ginnaaw yonente bi alayhi salaam, bokkoon na ci ñi beesalaat li nga xamante ni mooy diine, ba ñenn ñi sax dañ koy naan escanale naan moom mooy xaamisul xulafa ar rachidin, ak niki noonu al imaamu Shafii, ak yenn borom yoo xamante ni yu bari lañ. Kon la ñu bëgg a wax rek mooy ki ñëw di beesal diine ji, maam li muy beesal mooy li fi nekkoon alquran ak sunna. Moo tax loolu nekk lu ñuy woote woo. Moo tax képp koo xam dafa woote woo loolu, te buñ xoolee li nga xamante ni mooy dundam dafa wuuteeg li nga xamante ni mooy alquran sunna, kooku dañ naan woote woo la boo xamante ni woote woo rek la, ab woote woo la, mais nekkul loo xamante ni lu wér la. Kon woote woo ko taxul nga nekk, mais dañuy xool li nga xamante ni mooy la mu beesal ak la mu indi, ndax dëppoo na quran ak sunna. Bu dëppoo ñu xam ni kooku la mu woote woo noonu la, bu dëppoo ñu xam la mu woote woo du noonu. Kon loolu tamit lu jar a bàyyi xel la. Kon ñooñu nga xamante ni ñooy beesal diine ji mën nañ nekk ci gox yoo xamante ni gox yu baree bari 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 la. Waaye nga bëgg a jël wax ji yonente bi salaam wax ni ku koy beesal diineen ji, nga bëgg ni ko kenn rek la, moom li nga xamante ni moom mooy xeer woowu nekk fa nga xamante ni moom mooy kaawatu baytullahi alxaram. Loolu wax yoo xamante ni waxu naxa saxandang la rek, topp li nga xamante ni mooy bànneexu bakkan. Ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, sàmm ñu, sàmmal ñu li nga xamante ni mooy suñu diine, ba képp ko bëgg a yàq Yàlla subhanahu wa taala faagaagal ko. Wallahu almustaan wa alayhi tuklaan. Waaw, bu fekkee li nga xamante ni moom la ñuy mujjee insha allahu taala, wallahu almustaan, Yàlla ñu Yàlla dimbali te musal ñu ci li nga xamante ni mooy topp bànneexu bakkan ak réer. Wallahu almustaan. Réer mooy feebar bi gën a rëy li nga xamante ni moom la ñuy nattoo doomu aadama. Feebar bi gën a garaaw ñu koy nattoo doomu aadama mooy réer. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon li mu wax ne yonente bi nee na am na ci sama ñoñ ñoo xamante ni maanaam ci xeetu yonente bi ñoo xam ñoo gën 40 yonent ci bani Israël.
Waaw, est-ce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxul ne am na ci sama ñooñ koo xam ne moo gën 40 yonent ci bani Israël?
Loolu maam du ma wax sax ne xadis wéru la, mais makzub xadis la boo xam dañ koo fental yonente bi alayhi salatu wasalaam. Moo tax al Ajluni fi kashfi al xafa wa muzil ilbaas tudd na ko, leeral na loolu. Li kon xadis la boo xamante ne makzub, dañ koo fenal yonente bi alayhi salaam. Moo tax ci kutub ahlul bidaa rek nga koy fekk xadis boobu ñu koy solo naan yonente bi ne am na ci sama xeet ñoo xamante ni ñoom ñoo gën 40 ci bani Israël. Loolu xadis la boo xam dañ koo fental yonente bi alayhi salaam. Kon yonente bi waxu ko, mais ci kutub ahlul bidaa nga koy fekk. Yàlla nañ Yàlla musal ci li nga xam mooy topp bànneex bakkan ak réer. Moo tax yonente bi alayhi salaam la waxoon rek: kafa bil mar'i kadiban an yuhaddisa bi kulli ma samia. Doy na sëkk rek ñu ne nit ki fenkat la, mooy lépp lu mu dégg rek daat koy nettali wax ko. Kon balaa ngaa wax faaw nga tasabut, leerlu ndax loolu xadis la bu wér la wala bu wérul. Bu doon xadis bu wérul la sax ñu ne waaw, mais loo xam dañ koo fental yonente bi alayhi salaam, Yàlla na ci Yàlla musal. Te yonente bi waxoon na képp ku ma waxal lu ma waxul na préparé samp tooguwaayam biir safara. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon kafa bil mar'i kadiban an yuhaddis bi kulli ma samia. Doy na sëkk rek ñu ne nit ki fenkat la, narkat la, ay fen yu tooy xepp lay def, mooy lépp lu mu dégg rek daat koy wax yonente bi sa wax na nangam nangam. Kon loolu xadis la boo xamante ni makdub ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon bu ko defee Ibnu Xajar la muy leeral rek mooy parce que ñoom xadis bi li tax ñuy tettalikoo dañu bëgg ni wali yi moom moo am na wali yi, maanaam am na ñoo xamante ne ay awliya la ñoo gën yonent yi. Loolu amut, yonent yi amul kenn ku leen gën. Moo tax Ibnu Xajar li muy leeral ci Fathul Baari mu ni li nga xamante ni ñëpp a ci dogu ci wàllu xel ak ci wàllu texte yi li mu tettale mooy yonent yi ñoo gën ñeneen ñu dul ñoom. Mu ni képp koo xamante ne sax da ngaa wuute ci loolu, mu ni lan kaafir, yéefar la, parce que lu tax dafa weddi loo xamante ni lu ñu xam la ci diine ji, loo xam lu mënta ñàkk la. Kon yonent yaakaar naa ni kenn gënu ko, yonent ñoo gën ci li nga xamante ne mooy li Yàlla bind. Waaye bëgg a tettalikoo ni wali moom moo gën li nga xamante ne moom mooy lan, mooy yonent, indi xadis boo xam dañ koo fental yonent bi salaam, comme ni nga xamante ahlul bidaa noonu lañ koy defee saa su nekk, parce que ñoom xam-xamu xadis xamuñu ko, lépp lu ñu ay taxañkatu guddi lañu, lépp lu ñu romb rek dañuy jël. Mais nag yonent bi alayhi salaam wax dëgg Yàlla kenn du ko askane loo xamante ni waxu ko. Ñu ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala musal ñu ci li nga xamante ni mooy ñu mel nii, musal ñu ci ay mboosóor ak ay tojaange ak réer. Wallahu almustaan wa alayhi tuklaan. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaahu wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabahu wala tajcalhu multabisan alayna fa nadil. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyina Muhammad.